Bi Muhammadul Busayri radiyallahu an, comme ni mu doon waxee léegi ci gane àddina yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu nettali loon ñu nampal ga ak Xalimatu Saadiya, mu ne mu nettali ñu ba tey yónnee ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Busayri ma ngi ñuy nettalil rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa tawaa, taxañ na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al arda, suuf, te waxtu woowale saa iran mbir mu nekk nag di aji rañaan. Wa samawaati, mu ne yonent bi taxañ na asamaan yi, al ula ya di way kawe, fawqaha, nekk na ca seen kaw, lëwoo ñeel yonent bi israawun ak rañaanam. Busayri nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddig altine, ci ndigalal boromam, Jibril dikkal na ko ci waxtu woo xam ne guddi ga dal na. Nee na ci waxtu la woo xam ne nelaw ya neex na. Nee na ci waxtu woo xam ne doomu aadama yépp fàtte nañu li ñu doon def ngir nur ci nelaw. Nee na Ruuxul Amin Jibril dikkal ko ne ko sa borom nee na na nga ko woy ji, te balaa nga kaa woy ji na nga jaar Baytul Maqdis. Soo jógee Baytul Maqdis nga wuyu ko ci kaw asamaani juróom-ñaar, ci kaw arash, ca kaw kursi, ca kaw mustawan, ca kaw rafraf. Busayri nag ne bi yonent bi jógee ma ngay rañaan, ña ngi koy taxañal suuf ya, ndax mu ngi waroon waruwaay ba alburaaq lañ ko tuddee, fu bëtam seen rek tànkam dal di fay yegg. Mu ne ndaxam gannaaw bu mu rañaanee, rañaanam mi nee na yemul rek ci kaw suuf, te rañaan moo doon doxab guddi. Mu ne ca kaw asamaani juróom-ñaar itam doxab guddeem boobu mu ne yegg na ba foofu. Busayri ne kon fasi fii, ñëwal nga melal, ñëwal nga nettali, ñëwal nga leeral allaylata, guddi ga. Ana gan moo di guddi ga? Lan moo tax mu def ko taarif? Lan moo tax mu indi liif ak laam? Parce que alji ahdiyun dikri la, maanaa daf ko delloo ci tudd loo xam ne miinoon nañu ko. Ndéem waxoon na la léegi am rañaan, te rañaan di guddi, kon su indiwaatee guddi gi mu ne la al laylata. Ana gan mooy guddi gi? Nee na mooy guddi gi nga xam ne kaana nekk na lil muxtaari, ñeel yonent bi ñu tànn sallallahu alayhi wa sallam, fiha, ci guddi gi, istiwaawun ak yemoo, yemoo goo xam ne yemoo mbindeef la, alal buraaqi, ca kaw buraaq. Soo gisee ulama siira ne yemoo mbindeef, ndax Yàlla dañuy wax ne istawa alal arsh, mais istiwaaw bi nga xam ne moom la Yàlla def ci kaw arash boobu istiwaawu zil mulki wal jabarut la. Kooku kenn xamul kayfa wa ayna, amuloon place, amuloon makaan, amuloonu melokaan. Waaye yemoo gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yemoo ci kaw buraax, yemoo mbindeef la, maanaa yemoo waruwaay la. Mu ne kon nag su fekkee dangaa bëgg melal guddi gi nga xam ne muxtaar a ngi ci nekk ci kaw buraax di woy ji zil mulki wal malakut, mu ne da ngay wax naan kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa taraqaa, yéeg na, bihi, ak waruwaay wa, ilaa qaabi qawsayni, dem na bee jege Yàlla keem xala ak ñaari xocc ya. Maanaam boo jëlee sa xala, yeew buum gi fii, yeew genn buum ga ca bale boor, ñaari catu bantu xala gi ni ñu jege ñentee, dem na ba jege Yàlla kem xala ak ñaari xoccam yooyu le. Busayri ne watilka, dem ba yegsi ci sa borom, watilka, deyaaleeg sa borom, watilka, yegg ci pays yu sell ya, watilka, rañaan Makka dem Baytul Maqdis, ñu jox la mi'raj nga dem ba arash ci génn guddi, watilka, mbir mu rëy moomu le, watilka, tukki mu kowe moomu le, watilka, jegeeg sa borom jege goo xam ne dañu dem ba jenn jëmm ji jeexal jenn ji, watilka, jege sa borom ba boo waxee mu lay tontu, ngay wax moom itam mu di la tontu, watilka, dem ba jege sa borom mu jox la fa julli juróom nga dellu si, watilka, romb yonent yépp ku ci nekk ci asamaanam.
Watil ka romb Aadama ci asamaan su jëkk, romb Isa, romb Yuusuf, romb Idris, romb Haruna, romb Muusa, romb yonent Yàlla Ibrahim. Watil ka romb juróom-ñaari yonent ci juróom-ñaari asamaan ci génn guddi dem uy ji sa borom. Loolu de asiyaadatu moo di càng alqaasaaw guy delloo gannaaw. Càng la goo xam ne bépp mbindeef bu koy wut doo ci jot. Càng la goo xam ne bépp yonent wala ku jege koo xam ne yaa ngi koy mébét doo ko jot. Càng la goo xam ne malaayika yi sax duñ ko jot, ndax Jibril dafa dem ak moom ba yàgg mu ne ko fii laa mën a yem, nit ku nekk ci ñun am na fu mën a yem, su ma jàllee leer yi dana ma lakk kem ni nga xam ne noonu la kawar di lakkee ci safara. Kon nag wa tilka jege ga yonent bi jege Yàlla te menn mbindeef mënu koo am, menn mbindeef mësu koo am, menn mbindeef dootu ko am ak lu mu mën a doon. Asiyaadatu loolu de moo di càng alqaasaaw guddi aji jafe, alqaasaaw guy delloo gannaaw ki ko bugg. Bu sëri ne kon mun naa wax ne kon loolu rutabun ay daraja la kon, ndax jógee Makka dem Baytul Maqdis, arab yi dañuy takk seeni gëlëm di leen dóor ba ñu songoŋ, di leen dóor ba ñu woos, ci 3 weer ñu door koo dox. Moom mu def ko ci génn guddi ñibbisi ba bëtsetul te yemut ca loola, dem ba ci kaw asamaani juróom-ñaar. Kon loolu rutabun ay daraja la, daraja la yoo xam ne tasqutu dana rot al amaani yu ay mébét duunaha wali si jot loolu xasra mbir moom ñi di way perte. Képp koo xam ne da ngay wali wala da ngay yonent, da ngay malaaka moo xam ne mu jege la, ngay mébét rañaan mi yonent bi rañaan, mu ne moo yonent bi am na foofu ay daraja yoo xam ne Yàllaa ko ko jagleel, ku koy mébét daal da nga dellu gannaaw, da nga wàññeeku nekk di aji perte te jot doo jot yooyu. Loolu lay wax rutabun tasqitul amaniya xasra duunaha. Kon day ma waraahunna nekkul ci seen gannaaw mukk waraun gannaaw, ma waraahunna nekkul ci kanam xéewal yooyu ak màggaay yooyu ak daraja yi mukk waraun benn kanam, maanaam am na daraja boo xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al imam Muhammadun al Busayri radiyallahu anhu ma ngi wéy ci xasidaam bu rëy bi ñu tuddee Alhamziya di wax, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ma waafaa topp mu dellu si nag, yu xaddisu ma ngay waxtaan naa fa ak nit ña li mu gis ak li mu def. Ku gore taxut bu sëy na shukran ngir sant Yàlla moo tax. Mu ne lu tax? Is atathu ba dikkalee ko annaamaawu ay xéewal min rabbi yu bàyyi ko ci boromam. Bu sëyri nee na bi yonent bi ñibbisee ci reñaan mi, ba mu ñibbisee ci yéeg gi, muy waxtaanee sahaaba yi nag li xéewal yi ko Yàlla jox ak yi nga xam ne gis na ko. Foofu nga xam ne Alquran a nga koy wax naan laqad raa min ayati rabbihi al kubra, gis na ci kawtee fi Yàlla yi li nga xam ne moom la gis. Gis nga foofu Yàlla jox na yonent bi xéewal yoo xam ne yu màgg la, mënee su ko lim. Waaye mën nañoo wax ne ba Yàlla deyaale yonent Yàlla Muusa ci tuuru Sinaa yi, Yàlla dafa wax ne nettali nañ ci biir Alquran li nga xam ne moom la Yàlla doon waxee ak Muusa ci mbiru nitam ña, ca mbiru téeréem ba ca tuuru Sinaay. Wante waxtu wi nga xam ne Yàlla mu ngi waxee ak yonentam bi ci reñaanam mi ak ci yéegam googule, Yàlla dafa ne yonent bi kat gis na, gisante na ak boromam, waxtaan nañ, waaye nag waxtaan na ak moom rek li mu waxtaan ak moom comme ni mu ko nettalee ci suratu Najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du miratin fastawa wa huwa bil ufaqi al a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Muy dem bay wax naan afa tumaarunahu ala ma yara. Li yonent bi li ko Yàlla wan foofu ci ay kawteef, Yàlla nettaliw ko rek, daf ne rek laqad raa min ayati rabbihi al kubra, gis na foofu ci kawteefi boromam loo xam ne lu màgg la, waaye kenn nettaliwu ko. Te lam deyaale woon ak Moussa moom Yàlla Alquran daf koo nettali, waaye lim deyaale woon ak yonent bi kenn nettaliwu ko. Kon kooku nekk na daraja boo xam ne ndax nekk na xéwal goo xam ne Yàlla moo ko ko may. Doxam 3 weer nga dox ko ci génn guddi, ko asamaani juróom-ñaar nga dem ci génn guddi. Yàlla jox ko 50 julli, ñu di ko wàññilu ba mu des juróomi julli, mu ne ku baaxal juróomi julli yi ñu fay la fay ak 50 julli. Mu ñëw nag di waxtaanal saxaaba yi xéewal yooyu le.
Ma ne puugare taxutoon. Busiri ne na shukran, sant Yàlla rek moo taxoon, ndax xéewal yi ko Yàlla joxoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa taxaddaa kon dey samp na am ndëndam kon ci géew bi. Wa taxaddaa kon dey jamante naa képp kuy jam te jam na la. Wa taxaddaa kon dey moom dagge sante naa ak ñoom te ay na leen. Lu tax ma ne samp na ndëndam? Ndax yonent bu ci nekk sa kawteef lu mu rëy rëy dem ci asamaani juróom-ñaar ci genn guddi yéeg wàccaat bokk ci woon. Yonent bu ci nekk say kawteef lu mu rëy rëy daaw tollu nii. Kon nag yonent bi bu ko Yàlla mayee gi xéewal ko ndey wa taxaddaa samp na ndëndam ci géew bi te kenn sempiwu ko. Wa taxaddaa ko ndey moom dagge sant naag moom te ay na leen. Fartaaba nag dal di sikk nag kullu muribin jëpp aji sikk nag. Su ko defee ñi nga xam ne duggoon nañ ci lislaam bu yàggul, ñi nga xam ne seen gëm Yàlla soriwutoon, ñoom ñëpp waxtu wi yonent bi nag ne dem naa Baytul Maqdis ci génn guddi gi, foofu rek la yem ak ñoom. Ñooñu dañoo far murtad, far weddi Yàlla ne ah mbir mi nag ma ngi xaw a ëpp nag, ndax kuy wax naan Yàlla nee na ñuy lam-lam le ndax dëgg lam du dëgg, nga naan nag dem naa Baytul Maqdis ci guddi gi dellu si ci guddi gi, ñu daal di sikk nag ñoom, dal di lànk, dal di weddi. Ah bu sëyri ne loolu de du yéemu, ndax li nga xam ne moom la Yàlla may yonent bi dafa mel ni ki aw waame woo xam ne dafay jiñu du dem. Waame nag waxtu woo xamee ne mu ngee jiñu du dem, mbalit yu ndaw yi nekk ci yoon wi yépp daf koy yóbbaale. Kon nag kawteef gu mag bu ñëwee ci nit ku mag ci waxtu woo xam ne bu mag la, ku mag joxe ko, kon ku am gëm Yàlla gu ndaw sa gëm Yàlla dootu fa nekk, dafay dem. Moo tax bu sëri ne awa yabqa moo ndax dana des maa suyooli ànd ak yolnde ya alxusaaw mboob ma ak ñax ma bi maanaa déedéet. Kon li mu bëgg a wax daal moo di ne waxtu wi yonent bi defee mbir mu màgg moomu, waxtu wi ko Yàlla méngalee karaama gu rëy googule, waxtu wi ko Yàlla joxee xéewal gu am solo googu, képp koo xam ne sa gëm Yàlla doye di woon na, far nga dal di sikk nag, dal di murta, dal di génn ci loolu. Bu sëri ne bu waame ñëwee, bu waame di daw, bu gisee mbopp mu ndaw da koy yóbbaale. Moo tax gëm Yàlla gu ndaw bu kawteef gu rëy amee rek daf koy dal di dindi. Mu ne nag yonent bi ñibbisi na, wa huwa moom yad'u ma ngi wootee ilal ilaahi jëmee ci Yàlla, wa in shaqa doonte tiisoon na Ali ci moom, doonte metti woon na ci moom kufrun weddi ga bii ci yonent bi wasdiraaw ak xeebeel ga itam. Mu ne xeeb ga ñu ko doon xeeb ñoom Quraysh, ndax mu ngi juddu amul dara. Bi mu laata gane àddina baayam fekk na nekkatu fi, balaam fi yàgg yaayam jóge fi, balaam fee yàgg baay taxam maamam jóge fi, balaam fee yàgg baay taxam jóge fi, te amul alal, kon dey xeeb nañu ko. Yéefar yee nekk su la Yàlla yónni woon kay kon nga bari alal, waaye yonent bi ak loolu yépp terewul moom ma ngay woote jëme ci Yàlla, ak li kéefër gi rëy rëy, ak li mu tiis tiis ci moom, ak li mu metti metti, ak li doyadal gi xeebal gi rëy rëy it, moom ma ngay woote rek ci mission bi ko Yàlla jox, ci yonent gi ñu ko yónni, fokk mu jotal ko fépp foo xam ne Yàlla wax na nag ko jotal. Mu génn nag, ma ngay gaarlu xaafile ya, ma ngay gaarlu mbooloo ya. Mbedd mu ne mu taxaw fa ne eey doomu aadama yi, Yàllaa ma yónni. Mbedd mu ne mu taxaw fa ne eey yéen nit ñi, Yàllaa ma yónni ci yéen, nañ ko jaaw moom kenn, buñ ko sàkkal morom. Fu nekk mu taxaw, ñu naan ko jinne jàpp na ko, ñi naan dafa dof, ñi leen koy xeeb, ñi leen koy yëjji. Waaye moom bu sëri nee na waaye dund ma ngay tegtale, ma ngay tegtal alwara bi ndeef Yàlla lay ci Yàlla rek bi tawxiidi ci wéeral ko. Ana lan la yonent bi doon jàngale? Daf doon tegtalee kan mooy Yàlla. Kan mooy Yàlla? Mooy ki bind asamaan ak suuf. Yàlla mooy ki wàcceb taw. Yàlla mooy ki saxal gàncax. Yàlla mooy ki màggal doomu aadama. Yàlla moo bind doomu aadama mu bàyyeekoo ci ndox, gannaaw ga mu am doole, gannaaw ga mu neewaat doole, gannaaw ga mu reyaat ko, dugal ko ci suuf ba yëxam funax, mu dekkal ko, laaj ko lu baaxam ak lu bonam, xisaab ko, su baaxee mu yërëm ko, su bonee mu mbugal ko. Ma ngay tegtale Yàlla. Yàlla mooy ki bind gëlëm. Yàlla mooy ki def asamaan muy téeg moo xam ne amul bëtt bëtt. Yàlla mooy ki talal suuf, tàggatal ñu ko, ñu ciy def lu ñu neex. Kon yonent baa ngay tegtale Yàlla bi tawxiid ci wédal ko, ndax Yàlla ni mel moom rek moo ni mel, li mu wax moom rek moo koy wax, Yàlla li mu man moom rek moo ko man. Yonent baa ngay jàngale Yàlla nag bi tawxiid yi ci def Yàlla muy kenn. Bu sëri ne wa huwa loolu dey, doo jàngale lu mooy Yàlla, doo wane lu mooy Yàlla, doo tegtale lu mooy Yàlla.
Mu ne loolu de almahajjatu moo di ngir ma nag, albayda moo di aji weex, almahajjatu moo di yoon wa, loolu nag day moo di lef ma nag, albayda mi nga xam ne sikk nekku ci, albayda mi nga xam ne ku ko topp da nga jëriñ ci àddina, jëriñ ci àllaaxira, mooy ngay wéedal Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon tegtale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Busayri nee na: fa bima rahmatin min Allahi laanat saxratun min ibaihim samma. Nee na ci sabab si yërmande bu jógee ci Yàlla, ci sabab si xéewal gu jógee ci Yàlla, ci sabab si dogal bu Yàlla dogaloon ci asal, ci yërmande bu mu bëgg yërëm ay doomu aadama, dimbale gu mu bëgg dimbale lislaam, dimbale gu mu bëgg dimbale yonent bi lislaam, dimbale bu mu bëgg dimbale ñi ànd ak moom. Fa bima rahmatin, ci sabab si yërmande, minallaahi bu bàyyee ko ci Yàlla, laanat la nooy saxratun aw doj woo xam ne wu tëx la, sama wu tar ji tar jig tëx, min ibaayihim bàyyee ko ci seen bañ yu metti ya. Loolu moo di lan? Dafa bëgg a wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jamono bi ñu ko yónnee, wàccee ci moom alquran, Yàlla rañaane ko, boobu jullit ñaa ngi war a mat 40 nit, comme ni ko ulama wu sira tëralee. Mu ne yonent bi tëdd benn bés naan: allahuma layyin ihdal umarayni, wala allahuma layyin ahadul umarayni, yow Yàlla, yàlla na nga nooyal kenn ci ñaari Omar yi ba ñu tuub dugg ci lislaam. Kooku ñooñu mooy ñan? Mooy Omar ibnul Xataab ak Omar ibnu Hisham. Omar ibnul Xataab ku ñu xam la, Omar ibnu Hisham nag xamuñu ko, kooku moo di Abu Jahl. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tuddee bàyyi way réer yi Abu Jahl, waaye turam dëgg-dëgg mooy Omar ibnu Hisham. Moo tax yonent bi ne: allahuma layyin ahadul umarayn, yow Yàlla, yàlla na nga nooyal kenn ci ñaari Omar yi. Yàlla dogal ñaanuk yonent bi dal ci Sidina Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab ñëw nag ngir bëgg a seet si lii lan la, ci xissa boo xam ne xejul ci jataay bu mel naka nii, waaye liñ cee tënk moo di ne fekk na jigéenam ak jëkkëru jigéenam ñu ngay jàng alquran. Ba ñu ñëwee ñu nëbb ko. Mu ne: lan mooy haymana bi li may dégg te duma xam lu mu doon? Ñu bëgg ko nëbb, mu ne: wax leen ko. Jëkkëru jigéenam ba dal di ñeme ñemelu rek, dal di jàng ne alquran ji lañ doon jàng. Benn riwaaye bi ne dañoo jëloon ku ñaan Xabaab ibnul Ars di ko jàngaloo alquran. Ba mu déggee Omar, Xabaab génn, dal di dugg ci biir pantre bi nëbbu. Gannaaw gën a Xabaab génn nag, ñeme ñemelu rek, dal di jàng alquran ne Omar lii la ñuy jàng. Mu ne: ana fu ngeen jëlee lii? Ñu ne lii la Yàlla wàcce ci yonent bi, moo di alquran. Mu ne: jox leen ma ma jàng seet. Ñu ne ko: yow sobe nga, innamal mushrikuuna najas, sobe du laal alquran, la yamassuhu illa almutahharuuna, tanzilu min rabbil alamin. Mu ne: aha, kon ma dem sangu. Ñu ne: boo sangoo itam sobe ngay doon, ndax shirku bi ak sàkkal Yàlla morom moo tax nga nekk di ku seetul, doo mën a laal alquran. Omar ibnul Xataab nekkoon ma dem ci yonent bi rey ko far ngeen noppalu, ndeem moom moo tax maa yow ñu bokk ndey ak bàyyi nga may def sobe, maa ngi koy rey ngeen noppalu. Omar ibnul Xataab ñëw fekk yonent baa ngi toog ci kër Sidna Abubakarin Sadiq, 40 ci way gëm Yàlla ñu ngi ko wër. Booba Hamzatu ibnu Abdul Muttalib nga ca, booba Abubakarin Sadiq ma nga ca, booba Utmaan ibnu Affan ma nga ca, booba Bilal ibnu Rabax nga ca, booba ñu bari ci fuqaraawul muslimina ña nga ca, ñu bari ci saaba yi itam ña nga wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar a ngay waaxuy ñëw, gaddu jaasim ju gudd ja. Ba ñu ko seen, benn waay ne: aha, Omar ibnul Xataab nga ne leen di ñëw. Ñu ne ko nag waaj leen te bàyyi ko xel. Hamzatu ibn Abdul Muttalib ne: kuy jàng na jàng, kuy waaru na waaru, lu neex waaye na ci nekk, bàyyi leen ma fi. Bu Omar indee jàmm baax na, bu indee ay ma rey ko. Mu daal di dellu rek. Kookoy Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, gaynde Yàlla gi nga xam ne ma nga des ci xare Uhud. Kooku mooy sangu ñi nga xam ne ñoo shahid ci xare. Kooku mooy bàytaxu yonent bi. Xam aman na bu nekkul ci biir jotaay, beneen jotaay Busayri dana ko tuddaat feneen foo xam ne daan ko gën mën wax. Ñaan googu nag yonent bi waxoon ne: yow Yàlla, yal na nga nooyal kenn ci ñaari Omar yi. Ñaan googoo nangu. Omar ibnul Xataab ñëw, yonent bi ne: bàyyi leen ko, bu ko kenn gaarlu. Omar di ñëw, Omar di ñëw, Ba ñëw ci yonent bi, yonent bi jóg ne ko: moo Omar, xanaa gëmoo ba tey ne Yàlla ma yónni? Mu ne: aha kay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tuubag Omar ibn al-Khattab, dañ koo tënk ci ak gàttal. Moom la Busiri di wax naan: fa bima rahmatin, ci sabab si yërmande, minallaahi, bu bàyyee ko ci Yàlla, laanat la nooy saxaratun doj sama wu tëx, min ibaayihim, bàyyee ko ci seen baj. Maanaa seen noon yu mën a bañ yooyu, seen noon yu weddi Yàlla yooyu, nga xam ne ñu ngi mën a weddi Yàlla ba mel ni doj wu tëx. Ku ne xam na ne doj tëx na, waaye doj wu amul pax, tëngëb doj bu amul pax moo gën a tëx. Aw doj ni mu tëxee ci soo koy wax du la dégg. Yéefar yi noonu la ñu tëxee woon ci boo leen di waxal Yàlla duñu ko dégg, boo leen di wax ne Yàlla kenn la seen yoon nekku ca. Busiri gis nga ko wi ni mu rafetee, mu ne doj yu tëx yooye la ci seen bañ ya, ci sabab si yërmande Yàlla ci la ñu nooyee ñëw dugg ci diine ji. Kooku mooy jébbalu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Busiri wey di wax naan: wastajabat lahu bi nasrin wa fatxin baada daaka alxadraa walxabra. Nee na wastajaaba, nangu na, la ñeel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nasrin, ndimbal, wa fatxin, ak ubbee. Loolu mooy gannaaw bi nga xamee ne fatxu Makka am na, Yàlla jox na ko fatxul mubin. Gannaaw bu mu defee fatxu Makka nag, ñépp a topp nañ ko. Mu ne alxadraaw woy na tëx yi, wal xabraaw ak woy fënd yi, alxadraaw borom barke yi, wal xabraaw ak woy néew ji doole yi, alxadraaw borom ay yeeg doole yeeg musiba yi, wal xabraaw ak nit ñu emay yi, alxadraaw mbooloo ma faree kaw, wal xabraaw ak mbooloo mi faree suuf. Gannaaw fatxu Makka ñépp omatu nañ ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw fatxu Makka, wa ataat, toppana, li amrihi, ci mbiram, al arabu, arab yi, al arbaaw, ñi nga xam ne raxuñu genn ajam, arab lañ ci ndey ak baay ak imaam. Ñooñu nga xam ne ci seen lakk la alquran wàcc, ñooñu nga xam ne ñoo gënoon a rëy ca waxtu woowale, ñooñu nga xam ne ñoo dàqoon a weddi ci jamono jooju, topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nañu kéemtaan. Wal jaahiliyatu, ak way réer ya, aljuhla, ñi di way tarjig réer, mooy ñeneen ñi nga xam ne du ñoon arab, diine musul wàcc ci seenu xeet, alquran musul ñëw ci seenu làkk, ñooñu it sax dugg nañ ci diine ji. Mooy bi nga xamee ne lislaam a ngay jéggi nag léegi li ñuy wax shibhul jazira al arabia, di ñëw nag ba fi ñuy wax Afrique du Nord, berber yi dugg ci ak yeneen xeeti arab yi, di ñëw ba Shinqit, ba ñeneen ñi moor yi dugg ci, mu ñëw bi Afrique gii nga xam ne mooy Afrique gi fare fi jant bi soyee, ñu ñuul ñi dugg ci ak xeeti lakk yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Mu ne léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu defee loolu, arab yi topp nañ ko, ñi duhul arab yi topp nañ ko. Yóbbaale na waa Faris, muy waa Iran bokk nañ ci, yóbbaale na waa Turc, ñooña bokk nañ ci, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daal li mu bëgg a wax mooy yonent bi gannaaw fatxu Makka, arab yi nangul nañ ko, waaye ñu dul arab itam dugg nañ ci diine ji, topp nañ. Busayri ne léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla digal na ko nekk na nga xeex ak ñoom ngir fayeeku. Qaatilil mushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Te xeex yooyu nag dafay am xeex yoo xam ne xeex la ci jaasi, waaye day am xeex yoo xam ne ciy wax la. Ñi nga bind leen, ñi nga waar leen, ñi nga dajeeg moom. Moo tax mu naan watawaala toftaloo na fil Mustafa, ci kuñ tànn ki, al ayatu, kawteef ga, al kubra, guddi aji magga, alim ci ñoom, muy alquran a ngay wàcc benn par benn, alquran a ngay daggetante, alquran a ngay dal seen kaw, alquran a ngay fëgg noppa ya, alquran a ngay dal ci seen kaangi boppay waxtu ne fu ñu làq mu fekk leen fa. Mu ne wal xaaratu, ak lokki gën ak achaawaaw guddi aji tasaaroo, achaawaaw guddi aji fasantikoo, achaawaaw guddi aji jublu ci boor bu nekk. Gannaaw ba alquran di wàcc seen kaw, di leen waar, di leen jajj, di leen digal, di leen tere, am ñu ca jajjoo ñëw topp yonent bi. Booba it am na ñoo xam ne seen ak dëng ñoom, lokki gaa, xeex gaa ak jaasi ya ak gunte ya ak fett ya moo leen delloo si ba ñu ñëw topp si. Loolu nag li muy tekki mooy am na koo xam ne dafa am tabia bu nit ko, tabia am nit kooku soo waaree, soo waxee rek mu ñëw, waaye si loolu moo ko waral. Busayri nag ne waxtu woo xam ne benn aaya wàcc na, bu ko Yàlla indee ñu jàngal ko doomu aadama yi, Ñi ko gëmoon waaru ci, ñi ko gëmuloon dana am kuréel bu bari boo xam ne ci aaya jooju wàcc bees rek ci la ñuy waaroo ba tuub, xam ne lii daal fa Yàlla rek la mën a jóge. Moo tax mu naan: wa iza ma tala, ndem jàng na, kitaaban, téere wala aaya, mina laa yu bàyyee ko ci Yàlla, talat hu, topp ko, katibatun, mbooloo, xadraaw, mu di aji bari, xadraaw, mu di aji na tax. Ci waxtu woowu nag nga xam ne aaya yaa ngi wàcc rek, nit ñaa ngi tuub di dugg ci diine di dolleeku. Lislaam ngay yokku, ay góoram a ngi yokku, ay jigéenam a ngi yokku, ay xalelam a ngi yokku, dooleem a ngi yokku, ay nitam a ngi gën a dëgër, ay ñaw kam a ngi gën a ñëw. Yéefar yi nag dal na ñuy jaaxle. Ñu ne léegi daal ni ñuy def mooy dañuy daje. Suñu dajee ñu sàkkal ko pexe. Ñoomin Abu Jahl ak ñoomin Abu Lahab ak ñoomin Utba toog, ñoomin Shayba toog, ñoomin Rabia toog ak Walid Ibnu Muxirata, ñoom ñëpp ñu daje nag sàkkal ko pexe nag. Ñëlee nga koy yëjji naan: su la Yàlla yónni woon, kon màkk gi nga xam ne amul ndox, da nga fexe ba ndox ñëw fi. Su la Yàlla yónni woon, kon xeer yu ñu wër, da nga fexe ba ñu sori, ñu am suuf soo xam ne su tàlli la. Ñële naan ko: su la Yàlla yónni woon, da ngay yéeg ci asamaan si indil ñu téere. Yàlla wax ko ci Alquran ne ko: eey yonent bi, bul déglu jooju wax. Walaw anna qur'anan suyirat bihil jibal, su fekkoon soo jàngee Alquran doj yi daal di waaxu dem, wala aw qutia bihi l ardu, wa su fekkoon ne soo jàngoon Alquran suuf si dal di xar, ay yol day ndox génn ci, wala boog sax nga doon yéeg ñu lay seen nga yéeg. Ñoom sax teg nañ ci ne wala nu'mina li ruqiyyak, boo yéegoon nuy seen sax dootuñ la gëm. Boo leen fa indiloon ab téere ñu di ko laal ak seen loxo itam, ñii dañuy weddi. Loolu la ko Alquran wax ne nga noppalu ci ñoom. Ñooñu nag nga xam ne sonal nañ ko lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daldi nag ne: Yàlla, Yàlla, man dey maa ngi lay diis sama néew ak kattan. Yàlla, man dey dama woote rek jëmee ci yow, ñu ngi maa yëjji. Am na benn waay boo xam ne ñu ngi ko naan Uqbata ibnu Abi Muhitan. Dafa fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi julli bay sujjoot, mu dal di ñëw jog gi ci kaw loosam wi ba nga xam ne bët yaa ngi bëgg a génn. Dal di ñëw nag, ba ñu toogee mu naan Abu Jahl itam jël benn gëlëm goo xam ne dafa medd, mu gàddu mbàq gu nëb gi ñëw fekk yonent baa ngi julli, mu sotti ko ko. Dal di toog ci penc mi naan: tey de bu ngeen gisoon jirimi Abu Talib bi ni ma ko def, kon da ngeen kontaan. Ñu ne ko: noo ko def? Fekk Hamsatu ibn Abdul Muttalib dafa demoon rëbbi ba ñëw taxaw ci penc mi ne, mu ne ko: loo ko def? Mu ne ko: li ma ko def day mooy dafay julli, ma jël mbaq gëlëm gu medd ñëw sotti ko ko. Uqbata ne dafa sujjoot, dafa sujjootal yàllaam ji, ma ñëw joggi ci loosam ba bët yi bëgg a génn. Hamsatu ne: xanaa xamuleen ne sama doom la? Xanaa xamuleen ne maag baayam a bokk? Ñu ne ko: waaw, boo bokkee ak baayam itam, moom muy defloo suñu xel yi, defloo suñu xel, xeli bàyyi, di ŋàññ suñu yàlla yi, di ŋàññ li ñu gëm, koo kay luñ ko mën def baax na. Mu ne: déedéet, sama doom yi mbokk la, kenn waru koo def loolu. Ñu ne ko: xanaa dangaa bëgg a jeng? Mu ne leen: maa tey, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka rasulullah. Kon loolu moo indi jébbalu sidina Hamsatu ibn Abdul Muttalib ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag ne Yàlla, talali loxoom ne: man dey maa ngi tawat ci yow sama néew ak kattan, maa ngi tawat ci yow ñi nga xam ne ñu may lor. Moo tax ulamaul hadis nee nañu ci waxtu woowu yonent bi daana xunóot sax ci julli timis ak julli gee, daana ci jàng xunóot naan ko: allahuma alayka bi Utbata, allahuma alayka bi Xaaris, allahuma alayka bi fulaan wa fulaan. Ñaan nga nangu na. Bu sëri nee nag ne wa kafaahu, fegal na ko Yàlla almustaziina wa yejjiya. Mu ne wa kam saa, bari na bu ñaawalee na benn yonent min qawmihi ci nitam ñi istihzaawu ñaawal. Mu ne bari na wala istihzaawu ak yejji, bari na ku ñu yónni ña gën a jege yow, jege ak yow ci bokk, ñi gën a jege ak yow ci deret ñoo lay yëjji, ñoo lay weddi, ñoo lay xeeb. Mu ne loolu bari na am ci yonent, moo taxoon ñu def ko ko. Waaye lu mën a am, waramaahum, sànni na leen bi daawatin ci ñaan min fenaayil bayti, ci dingiru Kaaba ga la taxaw yëkkati loxoom naan: Yàlla, maa ngi lay tawat ñi nga xam ne ñu ngi may lor bu ma lay jaamu ak bu may woote jëme ci yow. Bu sëri ne fiihaa nekk na ca ñaan googu fanaawun ak jeexal li zalimina ñeel ñi koy tooñ. Mu ne ñooñu ko doon lor ñépp, ñaan googu moo leen jeexal. Déglul mu nettali ni leen ñaan gi jeexale. Nee na xamsatun, juróom lañ woon, ñoo ci gënoon a asarne, ñoo ci gënoon a bon, ñoo ci gënoon a jéggi dayo. Kulluhum, képp ci ñoom, aussi boo joteef naka bidaayin ci opp, bidaayin ci feebar, bidaayin ci jàngoro. Bu sëri ne war a daa alkere, war a daa toskere min junoodihi ci lel boobule Al adwaaw mooy feebar ya. Ba yonent bi ne allahuma alayka bi diw ak diw, alayka bil Aswad ibnu Abdul Muttalib, allahuma alayka bi Aswad ibnu Abdu Yaquus. Mu ne ana lan moo ci xew? Fa daa jommal na, fa daa alag na benn waay bu naan Laswad ibnu Abdul Muttalib, ci ñu daan lor yonent bi la. Ana lan moo ko jommal? Ay yu aman gu mu ci selmaxa mayitun aji dee la bii ci moom alaxyaa woy dund ya. Bu sëri déggal woo woy ni mu doy waar. Mu ne waa ji ni mu jommee moo doy waar. Benn feebaru bët a ko dal boo xam ne daf caa selmaxa, yëmul ca selmaxa, bët ya bënn di sotti ba yóor ga dal di sottee ko ci bët ya mu dee. Moom Aswad ibnu Abdul Muttalib mu ne kooku day jommi na, loolu moo ko jommal, mooy selmaxa boo xam ne dafay rey. Ka ca topp moo di ñaareel ba, moo di Aswad ibnu Abdu Yaquus. Bu sëri ne waddahaa jommi na, waddahaa jommal na, waddahaa alag na al Aswad, benn waa ji naan Aswad ibnu Abdu Yaquus. Nan la al ko? Choléra ko dal, biir buy daw rek di sotti, di sotti, di sotti, di sotti rek ba mu ne këndëng dal di dee ci saasi. Mu ne an eey saqaawu nandal na ko kaasurada gobletu alkere, istisqaawu mooy nandal ga, biir ba dafa daw di sotti, di sotti ba mu dee. Ana ku leen ñetteel? Mooy ku ñu naan al Walid. Walid bokk na ci Walid ibnu Mughirata, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a mën a lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ana lan moo ko dal? Walid dafa jaar ci biir Makka, génn dég jam ko. Mu ne rus naa di sëgg ci biir Makka di sekki dég. Mu jël kaan wi yore woon dóor ci dégg, dégg damm, tànk ba dal di lug, mu dal di dee. Bu sëri ne wa asaaba jot na al Walid xadashata sahmin, dangari ak fett boo xam ne xasurat, wala dangaru benn dég boo xam ne xasurat gàttañlu na anha ci loolu alxayatu jaan arraqataaw bu daa ji tuppint. Mu ne jaan joo xam ne dafa am ay tupp yu weex ak yu ñuul, su mattee naka la dangar ja di gaawee rey. Mu ne dég gi wala fett gi nga xam ne moo jam Walid mii daal, moom moo jam Walid ibnu Mughirata, jaan sax mënul def ni dég googule, jaan mënul def ni fett googule. Ana kan moo leen di ñeenteel ci gaañooñu le? Mooy benn waay bu ñu naan Aasi ibnu Waayil. Aasi ibnu Waayil itam moo ñeenteel ñeent ñi nga xam ne ñoo daan lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag lay wax naan, wax nañ ne Walid bon ibnu Mughirata genn fett ko jam ci xare. Nee na fett googu day, fett googu ko jamoon ci xare Badar, mu ne fett la goo xam ne jaan ju am ay tupp tupp sax dangaram gaawewu ne dangaru fett gi nga xam ne moo rey Aasi, moo rey Walid ibnu Mughirata. Kon ñu dem ci Aasi ibnu Waayil. Kon kooku moo doon borom dégg. Génn dégg ko jam ci biir Makka. Mu ne rus naa sëgg ci biir Makka di sekki dég, dóor ca kaan wa mu dem rek, dégg dal di ko yóbbu àllaaxira. Moo tax bu sëriñ ne wa qada dammana shawkatun ak dég ala muhjatil Aasi, ci xol tànku Aasi ibnu Waayil ba. Fa lillaahi kawteef ñeel na Yàlla. A naqaatu deeyam gi day shawkaawu déggaa. Moom day dégg rek moo ko rey. Te du dara lu mooy yonent bee ne allahumma alayka bi fulaan wa fulaan rek, dégg jam ko ci saasi rek mu dal di dee. Mu ne kawteef ñeel na Yàlla, moom de waaye déggaa ko rey. Ana kan moo leen di juróomeel te moo ci mujj? Kooku mooy Xaaris. Busayri nee na wa alal Xaaris yi, waa ji naan wa Xaaris itam alxuyuuxu ay góom, moom dafa ngal, moom sarataan a ko jot. Moom day feebar bu naan sarataan mu di ngal, muy feebar boo xam ne bu bon la ci doomu aadama, ay góom la ci bopp bi, góom la yoo xam ne dafa bënn ba ci yóor ga, moom moo rey Xaaris. Moo tax mu ne alxuyuux ay góom la. Waqad saala yal na bihaa ci góom ya rasuhu bopp ba. Góom la yoo xam ne dafa bënn bopp bi rek, yóor gi commencé di yol, mel ni yol ne boo xam ne dafay dem. Mu ne wasaa ko ndey ñaaw na alwiyaawu ndabal dee la. Moom day li ko rey dëgg-dëgg lu ñaaw la. Ay góom yu dal ci bopp rek, yàggul mu bënn, mu bënn ndaal bopp, yàggul mu àgg ci yóor, yóor gi sottee ko comme am yol rek. Du dara lu mooy ñaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu naan allahumma alayka bi Xaaris, allahumma alayka bi Aasi, allahumma alayka bi Walid, allahumma alayka bi Laswad ibn Abdi Yaxuus, allahumma alayka bi Laswad ibn Muttalibin. Yu Busiri nee na xamsatun juróoma ngoog tuxirat laaba leef na bi qat'ihim ci seen dagg ga, ci seen deegi laab na al ardu suuf. Ndax suuf daal waxtu lu mu tilim tilim, bu tilimeeg ñu bañ yonent bi boobu la gën a tilim. Suuf lu mu yàqu-yàqu, bu defee ñu weddi yonent bi boobu la gën a yàqu. Kon day suuf laam na tey ci bi ñu daggee sobe yooyu. Suuf laab na tey ci bi ñu buddee ñu bon ñooñu. Suuf laab na tey biñ fi jëlee yéefar yu mag yooyu. Mu ne suuf laab na ci dëgg ak ñooñu. Fa kaful aza ténq li nga xam ne moo doon lor bihim ci ñooñu, chellaahu aji wow la. Aji wow la. Loolu bokk na ci taaru waxu arab, bokk na ci rafetu balaaxa koo xam ne dafay woy.
Bu sëri ne tenq li nga xam ne moo doon lor yonent bi dey, mu ne woowee na ci ñooñu. Li mu bëgg a wax moo di ne daal, su fekkee ne nit mooy lor morom ma, lor gi jóge ci nit ki mu ngi jóge ci kàttani nit ki. Kàttani nit ki, loxo li moo koy jiite, loxo li tenqalee ci gën a am doole. Kon nag tenq li doon lor yonent bi, mu ne tey de wow na ci kaw suuf. Kon loolu moo di jeex na. Kooku yaakaar naa ne sax ni mu ko tëggee ci arab bi, kenn mënu ko wax sax ci làkk wolof pour mu ñëw. Waaye dafa bëgg a wax daal ne kattan li nga xam ne moo doon lor yonent bi, di ko yàqali julli, di dox diggante mook Yàlla, di ko aaye woote, di ko sotti ay sobe, di gas ay pax ci yoonam, di def ay dég ak i matt ci yoonam comme xamaalatul xattabi, ki nga xam ne fii jiidiya xablun min masadin, ñoom ñëpp day tënk yooyu, mu ne tey wow na. Loolu tënk day mu ne sem na, boobu lex loxo day mu ne laggi na, ndax juróomu ngoog ñoo xam ne ñoom ñëpp dañ doon lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi nga xam ne wax na la mu wax rek, Yàlla alag na leen benn par benn ba ñu jeex ñoom ñëpp. Busayri radiyallahu anhu mu ngi naan waxtu wi nga xam ne juróom ñooñu le Yàlla jële na leen ci kaw suuf, mu ne Yàlla wuutalal na yonent bi yeneen juróom yu ñoo gën, ndax la juróom la yu gëm Yàlla, juróom la yu xam àtte Yàlla ki dogalam, juróom la yuy topp ndigalu yonent bi, juróom la yuy topp ndigalu Alquran. Moo tax mu ne fudiyat joteef na xamsatun juróom ña, xamsatu saxifati juróom ña ca téere ba, moom lay wax ci léegi bil xamsati ci juróom ñi ngi ñii. Mu wax nag ne in kaana ndeem nekk na kay lil kiraami ñeel aji tedd, ñeel way tedd ya fi daawu njot, kon njot gaangoog. Mu ne juróom ñi nga xam ne ñoo ñëw ci téere ba day, ñoom la ñu jotee juróom ñi nga xam ne ñoo doon lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ana lan moo di loolu? Loolu mooy yonent bi jamono ji mu toxoo ba dëkk ci Shaabu Abu Talib, mu nekk 3 at yoo xam ne woykat bi nee na 3 at la yu metti ci moom, 3 at la yu bekkoor ci moom. Quraysh daje bind seen téereb dog ak bokk ga, lii lañ ci bind. Su yonent bi jaayee dañ ne: "Ee yéen Quraysh, ñun kat su yonent bi jaay bu kenn ci ñun jënd, suy jënd bu ko kenn jaay, su amee xew bu fa kenn taxaw, suñu xewlee bu ñëwee nañ ko dàq, su ñëwee ci suñ mbooloo nan ko jënni génne ko, mbooloom fu mu toog bu fa kenn taxaw." Bañ ko bindee, magi Quraysh yépp signé ko nag. Ñu dem ca Kaaba ga, mooy seen seede, ñu taf ko fa, bàyyi ko fa. Mbir mi nag tax na 3 at yonent baa ngi dëkk Shaabu Abu Talib, fi ñuy wax Shaabu Ali léegi. Mu nekk ay at yoo xam ne yu metti ci moom la, ndax Quraysh yépp ñoo di ay mbokkam, dogg nañu ko. Ci loolu nag am ay xalel yoo xam ne juróom lañu. Benn waay bu ñu naan Hisham, ak benn waay bu ñu naan Zumaatu, ak benn waay bu ñu naan Zuhayru, ak benn waay bu ñu naan Mut'im ibnu Adi, ak benn waay bu ñu naan Abul Buxtari. Ñoom juróom yi ñoo daje ne tey daal su Quraysh daje ci Daaru Nadwata bay waxtaan la mu daan waxtaan, bay tëral li mu daan tëral, nañu tasaaroo ñun juróom ci biir mbooloo mi, kenn ci penku, kenn ci sow, kenn ci ndeyjoor, kenn ci càmmooñ, kenn ci digg bi. Su Abu Jahl waxee ba sottal rek, na kenn ci ñun dal di jóg ne ko waxu la dëgg. Ñu ne loolu mooy pexe mi. Ñu wootee seen Daaru Nadwata ja. Ba ñu demee ba toog, ñoom ñu daal di wax nag ne suñ téere gi ñu bind, ñu dëggee ko suñu digganteeg Muhammad ibnu Abdullah, téere la boo xam ne dañu bëgg mu wéy ci noonu, ndax loolu ñoom ñu ko rafetlu lañ. Ba ñu waxee ba pare rek, benn waay bu naan Hisham dal di jóg ca boori ndeyjoor ne: "Eey, waxu leen benn dëgg, boobu téere waru fee nekk ndax jaaduwut. Quraysh la comme ñun, Makka la dëkk comme ñun, te wootewut lu muy jëme ci Yàlla." Ba mu ko defee, Zumaatu jóg ci boori càmmoñ ne ko: "Ee yéen Quraysh, waxu leen dëgg, boobu téere jaaduwul. Quraysh la ni ñun, Makka la dëkk, wootewut lu muy dëgg." Muy ñaar. Ba mu ko defee, Zuhayru jóg ci seen wàlli penku dal di ne: "Waxu leen dëgg, Muhammad dafa wootewut lu may jëme ci dëgg."
Te moom Quraysh ni ñun Màkka la dëkk, ni ñun waroon koo dogu. Naka noonu Mut'im dal di jóg ci wàllu sow ne waxu leen dëgg, seen téere bi baaxul, nan ko dindi. Abul Buxtari ne man de yéen ñeent su ngeen ma toppee ma dem daggi téere ba, ñu dal di nekk juróom. Abu Jahl ne ah, haza makru layl, lii day pexe la mu ngeen fexe woon démb. Xam naa ne li tax ngeen toog toog rek ñëw defee ko nii, pexe la moo xam ne daal fexe woon ngeen ko. Loolu la Busiri di wax naan fidyatun ñooñu ay xale lañ, bayetoo fanaanoo nañ ala fili xayrin. Fidyatun ñooñu ay xale lañ, bayetoo fanaanoo nañ ala fili xayrin ci def yiw. Moo tax it ba guddi ba jant soyee day ba ñu dindi ko, xamida sant na sufu suba sa amruhum seen mbir ma, wal masaawu ngoon it bég na ci. Waxuma sax doomu aadama yi gëm Yàlla bég ci, waaye suba ngoon ñi nga xam ne ay ndab lañ, amuñu bakkan sax, bég nañ ci lii xale yooyu def. Mu ne loolu mooy lan? Kullu amrin bépp mbir naa ba, kullu amrin bépp mbir moo xam ne ataawu dikk indi na ko baadu gannaaw ga ku naan Hicham moo di Zamaatu, annahu Zamaatu day alfata, moom day aw waxambaane la, al ata mu di aji bëree indi lu baax. Al ata bu di aji baax, kooku al ata mooy ku bëree indi, mu ngi bàyyee ko ci itiyaan, ku bari lu muy indi lu baax lañ naan alfatal ata, yaani kasirul itiyaani bima yardahu rabbu. Kon na nga ne alfata moom day xalel la, al ata bu di indi waa koonu lu baax. Wa Zuhayrun ak ku naan Zuhayr ak Mut'im ibn Adi ak Abu Buxtari, ñu dem nag min haysu shaaw fu leen neex. Ñoom day ñoo dem, naqadoo firi nañu, naqadoo dajji nañu mubrama sahifati la ñu taxañoon ca téere ba, ishdat ba takkeef alayhim ci ñoom min al ida ci noon ya al andaaw penc ma. Waxtu wuñ daje ci penc ma takk li ñu takk def ko ca Kaaba ga, juróomi xale yi ñoo ko dindi. Ñu ne nag ba ñu demee di ko dindi, Yonent bi ne leen su ngeen demee di dindi téere ba, da ngeen fekk max ga lekk na ko ba bismika allahumma rek ngeen ci fekk turu Yàlla wa rek, waaye lépp da ngeen fekk sax max ga lekk na ko. Xale yi ne ba ñu demee nag ba dajji téere ba, ñu fekk max ga lekk na lépp ba mu des turu Yàlla wa. Mu ne askara naa loolu day fàttali nanu bi akliha ca lekku téere ba ak la min saati Suleymaan, lekk ak jollerey Suleymaan, lekk ak roqub Suleymaan ba, lekku yetu Suleymaan wa mu doon sukkandikoo al ardatu max ga alxarsa guddi aji lu. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam daf doon liggéeyloo jinne yi, di leen liggéeyloo, di leen liggéeyloo ci ngay xam ne jinne amul solo, xamuñu dara. Yonent bi ni mu taxawee moom Suleymaan dal di sukkandiku ci benn jolere wala benn roq wala wenn yet, nekkee way ji na boromam bu yàgg. Waaye ni mu taxawee ba tey daanuwul, gaañaa ngi liggéey, jinne yaa ngi liggéey rek, jinne yaa ngi liggéey rek. Max moo dem di max yet wa, di ko max, di ko max ba yet wa dagg, yonent bi daanu. Jinne yi door a xam ne ndekk yonent bi dee na bu yàgg. Yàlla ne ma ngoog, law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisu fil azab. Bu fekkoon ne xamoon nañ ci lu dikku dara ñoom jinne, kon mbugal mi duñ ci nekk, ndekk jinne xamul dara. Yàlla moo ko wax ci Alquran. Xale yi nag ne ba ñu demee daal ba gis téere ba na ko max ga lekkee, ci lan fàttalee na max ga doon lekkee yetu Suleymaan wa. Kon loolu moo ko ci indi. Mu ne nag yonent bi ne na leen woon su ngeen demee da ngeen fekk lépp lekk nañ ko ba mu des turu Yàlla wa. Mu ne wa bihaa ci loolu kan ndeke axbara la solo woon nabi yonent bi. Bu sëri ne ah, kii day la Yàlla dimbale, kii moo am kawtéef, kii moo bëri mujiza. Mu ne gisal wa kam axbara wa kam axraja, bëri na bu mu génnee xaban ndaxañ téef lu ñu denc. Dégg nga loo xam ne ñel na ko alxuyóobu lu faddu xibaawu ndaxañ téef la. Lan la bu sëri bëgg a wax fi ci woyam wu jafe wu ràbb wi? Mu ne bari na ba yonent bi waxee mbir mu ñu nëbb mu ñëwagul, suñu demee ba génnee li dencee woon, dañuy fekk ne li mu waxoon rek moo am. Ndax waxoon na ne su ngeen demee da ngeen fekk max gi lekk na téere ba ba turu Yàlla waa ca des muy bismika allahuma, loolu lañ daan wax. Mu ne ba ñu demee loolu la ñu fekk. Kon nag yonent bi ndekk loolu ci kawtéefam la, day wax mbir moo xam ne ñëwagul, suñu demee ba àgg la mu waxoon rek loolu moo di am.
لا تخل جانب النبي مضاما حين مسته منهم الأسواء. كل أمر ناب النبي فالشدة في محمودة ورغاء. لو يمس النضار هول من الناس.
Fi li xayrin ci def yiw.
Moo tax it ba guddi ba jant sooyee day ba ñu dindi ko, xamida sant na subxu suba sa amruhum seen mbir ma, wal masaawu ngoon it bég na ci. Waxuma sax doomu aadama yi gëm Yàlla bég ci, waaye suba ngoon ñi nga xam ne ay ndab la amuñu bakkan sax bég nañ ci lii xale yooyu def. Mu ne loolu mooy lan? Kullu amrin bépp mbir naa ba, kullu amrin bépp mbir moo xam ne ataahu dikk indi na ko baadu gannaaw ga ku ñu naan Hicham moo di Zamaatu, annahu Zamaatu day alfata moom day aw waxambaane la, al ata mu di aji bëree indi lu baax, al ata bu di aji baax. Kooku al ata mooy ku bëree indi, mu ngi bàyyee ko ci itiyaan, ku bari lu muy indi lu baax lañ naan alfatal ata, yaani kasirul itiyaani bima yardaahu rabbu. Kon na nga ne alfata moom day xalel la, al ata bu di indi waa koonu lu baax. Wa Zuhayrun ak ku ñu naan Zuhayr ak Mut'im Ibnu Adi ak Abu Buxtari, ñu dem nag min haysu shaawu fu leen neex. Ñoom day ñoo dem, naqadoo firi nañu, naqadoo dajji nañu mubrama sahifati la ñu taxañoon ca téere ba, ishdat ba takkeef alayhim ci ñoom min al ida ci noon ya al andaaw penc ma. Waxtu wuñ dajee ci penc ma takk li ñu takk def ko ca Kaaba ga, juróomi xale yi ñoo ko dindi. Ñu ne nag ba ñu demee di ko dindi, yonent bi ne leen su ngeen demee di dindi téere ba da ngeen fekk max ga lekk na ko be bismika allahumma rek ngeen ci fekk turu Yàlla wa rek, waaye lépp da ngeen fekk sax max ga lekk na ko. Xale yi ne ba ñu demee nag ba dajji téere ba, ñu fekk max ga lekk na lépp ba mu des turu Yàlla wa. Mu ne askara naa loolu day fàttali nanu bi akliha ca lekkuk téere ba, ak la min saati Suleymaan, lekk ak jollerey Suleymaan, lekk ak roqub Suleymaan ba, lekkuk yetu Suleymaan wa mu doon sukkandikoo al ardatu max ga alxarsa guddi aji lu. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam daf doon liggéeyloo jinne yi, di leen liggéeyloo, di leen liggéeyloo ci ngay xam ne jinne amul solo, xamuñu dara. Yonent bi ni mu taxawee moom Suleymaan dal di sukkandiku ci benn jëllëre wala benn roq wala wenn yet, nekkee woy ji na boromam bu yàgg. Waaye ni mu taxawee ba tey daanuwul, gaañaa ngi liggéey, jinne yaa ngi liggéey rek, jinne yaa ngi liggéey rek. Max moo dem di max yet wa, di ko max, di ko max ba yet wa dagg, yonent bi daanu, jinne yi door a xam ne ndekk yonent bi dee na bu yàgg. Yàlla ne ma ngoog, law kaanu yaalamuuna al-ghayba ma labisu fil azab. Bu fekkoon ne xamoon nañ ci lu dikku dara ñoom jinne, kon mbugal mi duñ ci nekk, ndekk jinne xamul dara. Yàlla moo ko wax ci Alquran. Xale yi nag ne ba ñu demee daal ba gis téere ba na ko max ga lekkee, ci lan fàttalee nan na max ga doon lekkee yetu Suleymaan wa. Kon loolu moo ko ci indi. Mu ne nag yonent bi ne na leen woon su ngeen demee da ngeen fekk lépp lekk nañ ko ba mu des turu Yàlla wa. Mu ne wa bihaa ci loolu kan ndeke axbara la solo woon nabi yonent bi. Bu sëri ne ah kii day la Yàlla dimbale, kii moo am kawtéef, kii moo bëri mujizaat. Mu ne gisal wa kam axbara wa kam axraja, bëri na bu mu génnee xaban ndaxañteef lu ñu denc. Dégg nga loo xam ne ñeel na ko alxuyóobu lu faddu xibaawu ndaxañteef la. Lan la bu sëri bëgg a wax fi ci woyam wu jafe wu rabb wi? Mu ne bari na ba yonent bi waxee mbir mu ñu nëbb mu ñëwagul, suñu demee ba génnee li dencee woon dañuy fekk ne li mu waxoon rek moo am. Ndax waxoon na ne su ngeen demee da ngeen fekk max gi lekk na téere ba ba turu Yàlla waa ca des muy bismika allahuma, loolu lañ daan wax. Mu ne ba ñu demee loolu la ñu fekk. Kon nag yonent bi ndekk loolu ci kawtéefam la, day wax mbir moo xam ne ñëwagul, suñu demee ba àgg la mu waxoon rek loolu moo di am.
لا تخل جانب النبي مضاما حين مسته منهم الأسواء. كل أمر ناب النبي فشدة في محمودة ورغاء. لو يمس النضار هون من النار لما اختير للنضار الصلاء. كم يدنا النبي كفى الله هو بالخلق كثرة واجتراء. ازدعى وحده العباد وأمست منه في كل مقلة أغضاء. هم قوم بقتلي فأبى السيف وفاء وفاة الصفواء. وأبو جهل إكراه قلفح لإليك كان العنقاء. واقتداه النبي دين لراشي وقد ساء بيعه وشراه ورأى المستوى بما لم ينج من عامل دون الوفاء والنشاء ورأى المستوى بما لم ينج منه دون الوفاء نجاء هو ما قد رأوا من قبل لكن ما على مثله ود القطاع وعدت حمالة العصب الفه رواجات كان الورقاء يوم جاء قد تقول في مثل لي من أحمد يقال الحجاو وتولت وما رأت ومن أين ترى الشمس مقلة عمياء.
Muhammadul Busayri radiyallahu an, gannaaw bu mu nettalee kawteef gu màgg googu, nee na waaye laa taxal bul joortu jaaniba nabi ci wàllu yonent bi mu daaman yaraanga mukk xiina massatu waxtu wu koy laalee minhum ci noon ya al aswaawu naqar ya, al aswaawu tartar ya, al aswaawu ñaawteef yi. Busayri ne amaan na nga ne ma ku tol ni yonent bi Yàlla yónni ko, lu tax naqar yooyu di ko dal? Amaan na nga ne ma lu tax kawteef yooyu mu man ko, lu tax natt yooyu di ko dal? Amaan na nga ne ma bu gënee rëy ci yonent bi, lu tax ñii mën koo def lii? Busayri ne nga la bul indi benn yaraanga ci loolu ci waxtu woo xamee ne ay tartar ñëw na ci yonent bi. Mu ne ndax li tax kullu amrin mépp mbir naa ba moom jot na annabi ina ay yonent, kooku xéewal la, ndax fa shiddatu tartaraki métitaki musiba fii ci bi yonent mahmudatun lu ñu sant lañ ak cant lay doon war a xaw ak yolombal la. Mu ne lu tax mu wax loolu? Waxtu wu mettee ci yonent bi rek xamal ak yolombal la. Mu ne waxtu wu mu taree ci yonent bi xamal ak cant la. Ñu ne ko Busayri loolu kat ah tàggakat bu rëy nga, waaye loolu neexut a xam kat. Ku toll ni bi yonent ñu yónni ko ay tartar dal ko ki naqar, nga nekk cant la ak yolombal. Mu ne kon ma jox la misaal léegi. Mu ne jëlal sa wurus nga bëgg koo tëgg ba mu rafet, nooy def? Nga ne ah dama kaa dugal ci taal bi. Nooy def? Mu ne ma upp ko upp ko upp ko ba mu xonq. Ah xanaa kon ko amul xel danaan yaa ngi yàq wurus. Mu ne dee wallahi law yamassu bu doon laal nu daara wurus woonun doyadi mina naari ci safara, kon la max tiira defu tànn li nu daari ñeel wurus laawu jaaru. Su fekkoon ne wurus buñ ko lakkee ci safara dana ko yàq, kon balaa ñuy tëgg wurus duñ ko lakk. Kon nag ay nattu kay bu doon wàññi bi yonent, kon yonent yi duñ leen nattu, ndax képp ku gën a ragal Yàlla yaay gën a bari natt. Loolu la Busiri di wax. Kon léebam waangoo kon mën nañ kaa dégg. Kon ndekee wurus waxtu wiñ koy lakk dañ kaa bëgg a defar, ab yonent waxtu wiñ koy nattu dañ koo bëgg a yéegal ci Yàlla. Kon nag ak yolombal la ak cant. Busiri ne li la koy xamal mooy kam yadin bari na loxo bu doon lor si annabiyihi walis yonent bi kaffaha Allahu an nabiyihi. Bari na loxo bu doon jóg jëm si ci yonent bi ngir lor ko, Yàlla moo ko koy fegal. Wa fil xalqi ndaxam ba tey nekk na ci bindeef yi kasratun ak bari wëctiraaw ak njàmbaar goo xam ne daf leen di xiir jëm ci ñeme, jëm ci ñeme Yàlla, jëm ci ñeme yonent bi, jëm ci ñeme lor ku baax. Bari waaye bari na loxo bu jógoon jëm ci moom, Yàlla feg na ko. Ndaxam dana ko misaal yooyu loxo yan la ak ci ñan lañ jóge, ñooñu ñan la. Mu ne isdaa waxtu wu muy woote waxdahoo moom daal ali ibaada jaam ya, wa am sa te mujj, wa am sa te gontu, wa am sa te ngoonu minhu ci moom fi kulli muqlatin bépp nagu bët keroog aqzaaw ay laasa nga ci. Waxtu wi nga xam ne yonent baa ngi xëy ko gont rek di woote, nga xam ne ku ci nekk say bët laasa nga ca, maanaam xool nga ba sonn, ku ci nekk kër kër yi nga ba jaaxle, ku ci nekk xulli nga ba amatoo loo xool, ku ci ne say bët ay laasa nga ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sonnul, yokkatu, delluwut gannaaw, ma ngay woote jëmee ci Yàlla. Ci waxtu woowu nag amma yitte woona qawmun aw nit, loolu mooy nit ñi ñuy wax Banu Nadir ak ci ñi ñuy wax Amir ibnu Tufayl, ñoom ñëpp ci biir Quraysh lañ. Daje nañ ñoom Banu Nadir, ay ñu daje nañ ak seen mag ma Amir ibnu Tufayl moo doon kilifa ak Banu Nadir. Ñu daje ñoom ñëpp ne léegi daal li ñuy def mooy jël Ummu Jamil mii nga xam ne mooy jabaru Abu Lahab, Jox ko benn tëngu doj, mu ñëw rek ba tim yonent bi rek, péppi péppel ko ci bopp bi rek, fetti ko ci ndaal bopp bi rek, yóor gi tasaaroo, mu dee, ñu noppalu. Ñu ne waaye loolu rek mooy moom la ñuy def, ndax jigéen buy ñëw dañ naan yorewul dara. Ndaw sa nag Umu Jamil dal di yenu yenu doj wa nag, ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba tim yonent bi nag rek, Yàlla dogal gisu ko, ay bëtam mel ni du gis. Mu naan anama ba ma dóor ko xeer wi? Ñu ne yonent baa nga doon toog, moom gisul dara. Mu delloog loxoy neenam, gisul yonent bi, xeeram wa darul. Loolu kawteef la, loolu màgg na, loolu doy na waar. Ku jege Yàllaa koy am, loolu ku Yàlla yónni la ko Yàllay defal. Mu Busiri ne xam ma yitte woon a xawmun aw nit bi xat lii ci rey yonent bi, ba jox Ummu Jamilu xeer ne na ko dóor ci bopp bi. Fa aba bañ na asayfu jaasi ja. Yonent baa ngi tëdd ci ron genn garab, benn yéefar di ko wër ci xob yi, di ko wër ci àll bi ba tiim ko, fekk yonent baa ngi nelaw rek. Mu daal di ne Muhammad, xaw ma kan moo lay musal ci sama jaasi ji tey. Yonent bi xool ko ree ne xanaa Yàlla rek mooy musal ci yow. Waa ji tiit ba jaasi ji rot. Yonent bi jël jaasi ji ne ko yow nag, ana kan moo lay musal tey ci man ba duma la rey? Mu ne xanaa sa mbaax ak sa teraanga. Moo tax mu ne fa aba bañ na sayfu jaasi ja. Lu tax jaasi ja bañ a rey yonent bi? Mu ne wa faan ngir matal kóllëre rek, ndax mboolem xeeti gannaay yi, mboolem xeeti wi ñu ñuul yëpp fasante ne Yàlla wóolëre ne duñu rey ab yonent. Moo tax mu ne fa aba bañ na sayfu jaasi ja. Mu ne lu tax? Mu ne wa faan ngir matal wóolëre. Ndaw si nag Umu Jamil moom yenu nag aw xeeram ba tim yonent bi te gisu ko. Bu sëri ne wa faa dellu na safaawu doj wa, ñëw na ba tim ko rek gisu ko. Ñu ne ko waaw, lu tax? Bu sëri dina ko nettali ci kanam. Mu ne nagu bët woo xam ne dafa bémpen du gis guddi, mu ne bët bu selmaxa du gis ab jant. Loolu la koy misaale. Abu Jahl ki nga xam ne moo gënoon a saay-saay ci waxtu woowu nag, moom itam mu daldi ne léegi daal ni may def mooy damay dem man ci sama bopp, su ma demee ba ci moom dal di ko bugal alak ko. Ñu ne ko doo ko man, mu ne danaa ko man. Benn waay buñ naan la Rachi ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk Abu Jahl daf ko yoreel bor boo xam ne dafa lank ne du ko fay. La Rachi ñëw na yonent bi, Abu Jahl mel na ma bor, nee na ma du ma fay mukk. Mu ne demal laaji ko na dana la fay. La Rachi ñëw ne Abu Jahl, fay ma sama bor bi. Mu ne aha, ma fay la. Mu ne waaw. Mu ne Muhammad mi nga yaakaar gëm diineem bàyyi suñu yàlla yi, demal ci moom nga làqu ci moom ndax ma fay la. La Rachi ñëw ne yonent bi, man day dem naa ci Abu Jahl na ma fay. Mu ne naa làqu ci yow ndem man nga ci dara mu fay ma. Yonent bi ne ko topp ma, nañu dem léegi, suñu yàgg mu di la fay. Yonent baa ngay ñëw, ma ngay ñëw ba jublu si Abu Jahl. Abu Jahl di bëri jóg daal di tiit ne ko loog yow Muhammad, an li nga àndal lu mu doon, ana looy wut? Mu ne dama bëgg nga fay kii borom. Mu ne ñaata la woon? La Rachi ne ko nangam la ci wurus, nangam ci xaalis. Mu tibb jóoral ko bu mu ëpp, mu ne ko yóbbul. Ñu ne Abu Jahl, yow kat taskere nga, yow ak sa ngóora nga nekk sa ngu xur yi nekk buri mag, Muhammad ñëw ne fayal diw rek nga yaa ngi doon tëggu nga fay ko. Mu ne gisu leen li mu àndal, bi muy ñëw mu ngi ànd ak lenn kuuyel gëlëm loo xam ne dafa ubbi gémmiñ bii mu ngi ko teg ci suuf, bii mu teg ca kaw, ca kaw a kaw a kaw rek, mel ni daf may wan na, mel ni daf may lekk, ñëw ne ma fayal waa ji. Man daal xam naa ne du ma mën a mucc fekk fayuma ko, moo tax ma fay ko. Bu sëri ne xoolal waa Abu Jahl, gisaa nga Abu Jahl israa ba mu gisee unuqal faxli doqa kuuy la ilayhi, ma nga jëm si ci moom, ka annahu daanaka moom al anqaawu xaq dërëm la, daanaka moom al anqaawu kuyel gilem la, daanaka moom al anqaawu kuyel njuuma la. Mag ñi daan ko firee xaq dërëm, kenn xamul boobu xeetu mbindeef lu mu doon. Xanaa dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne jamono daf leen a jeexal moom xaq dërëm. Mu ne waqtadaahu fayeeku naka allarachi annabi yonent bi. Lan la fayeeku ci Abu Jahl keroog? Day na larachi borub al arachi. Mu ne waqat saa ñaaw na day bay uhoo jaay ga wa shiraaw ak jënd ga. Keroog day jaayante beeg jënd bi ci sangu makk, keroog day fay bor bi ci buuru makk bi, keroog tiit na, keroog ñaaw na, keroog jaaxle na. Moo tax mu fay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne waraa gis na al Mustafa ataahu indi na ko, dikk na, dikkal na ko, ataahu indil na ko bi maa ci loo xam ne lam yan ju du mucc mukk minu ci yonent bi doonal wafaa lu may bata matalee bor bi na jaaw moo di muccam. Gis nga buru Makka Abu Jahl moom mi doon yijji yonent bi naan waa ji demal bu ci Muhammad mënee dara na ñëw. Keroog ba yonent bi ñëwee di ko fanaan ko fayal waa ji borom, dafa tiit ba ca saasi la ko fay be jox na ko lu ëpp bor bi sax. Kooku kawteef la gu Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu naan woo moom Abu Jahl moomu nag maa qad raahu gisu ko min qablu ci jëkk, Laakin waaye maa qad raahu, li nga xam ne gis na ko min qablu ci jëkk, bokkul ak lim gis léegi. Laakin waaye maa ala mislihi maa yuaddu deful lim day alxataawu ak ndëngate, alxataawu ak ñaawteef ak njuumteek bon ala mislihi ci ko Abu Jahl. Amul kenn ku mel ni moom ci dëng, amul kenn ci moom, amul kenn ku mel ni moom ci ndëngate, amul kenn ku mel ni moom ci bëri bakkaar ak njuumte. Waaye terewul day keroog li mu gis xam na ne du mën a mucc ci yonent bi lu mooy mu fayeeku bor bi. Mu del si ci Ummu Jamil waa aada, dellu na xamaalatul xatabi, yéen waa ko ni matt mi. Tabbat yadaa Abu Lahab wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daatu lahab wa imraatuhu xamaalatul xatab, mooy Ummu Jamil jabaru Abu Lahab. Keroog day ñëw na ba tim yonent bi bëgg koo dóor aw xeer, gisu ko. Bu sëri ne wa jaa dikk na kaa naa daanaka moom alwarqaaw fetex mu tupp, fetex mu bëri ay dunq la. Yow ma jaa des ba mu dikkee, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa taxaw ci Makk dal di ne waa Saba Quraysh dajale ñëpp a daje. Mu ne su ma leen waxoon ne am na xare buy ñëw di dugg si Màkk ëllëg, da ngeen ma gëmam? Ñu ne waaw, yow munoo musoo fen. Ñu ne su ma waxoon ne ëllëg Màkk danañ ko toj, da ngeen ma gëmam? Ñu ne waaw, ndax yow musoo fen, yow yaay Muhammadul Amin, kenn na tuut ci yow aw fen. Mu ne kon nag Yàllaa ma yónni. Abu Lahab ne ko tabban laka ali haza daawtana, yow rek yaa perte, ndax loolu rek taxoon nga di ñu woo, ñun ñuy say baay di say najaay nga ñuy oo ngir caaxaan yooyu, looloo taxoon nga di ñu woo. Bu sëri ne yow ma jaar bés bu mu dikkee jabar ja nag bi saaroo wàccee di tontu naan tabbat yaddaa Abu Lahab wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab. Ndaw si daal di mer nag naan sama jëkkër a tax Muhammad di wàccee alquran di ko xas. Yow ma jaar bés bu mu dikkee xadba muy aji mer, taqulu ma nga naan afi misliya, ndax ci kem sama jëkkër min Ahmada ngir Ahmad mu ndaw mii rek yuqaalu la defi wax alhijaawu ŋàññ, ndax ku tol ni man ci Makka, ku tol ni sama jëkkër ci Makka, ngir Amadou mu ndaw mii rek ñu di ma ŋàññ di wàcc ci alquran. Ah, watawaalat mu ne méngoo na, toftaloo na, watawaalat dëdd na ak xeeram woowu maara atu gisu yonent bi. Bu sëri ne ah, du ko mën a gis, yéeféer la. Wa min ayna tara, ana fan lay gisee achamsa jant muqlatun nagu ba am yaawu selmaxa? Selmaxa fu muy gisee jant? Yonent baa ngi leer ba mel ni jant, kii nekk yéeféer boo xam ne dafa lëndëm ba mel ni gumbo. Mu ne selmaxa nu muy gisee jant? Du ko mën a gis. Moo tax mu ñëw ba tim yonent bi ak saaba yi naan. Muhammadul Busayri radiyallahu anhu, muy adibu Misra bu mag bi, mu ngi wax ci xasidaam bu gudd bi ñu tuddee alhamziyatu, ndax li nga xam ne bayti bu nekk mu ngi daanoo ci hamza. Nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir wane ni ko Yàlla terale Zeynabu bintul Xaaris dafa jëloon benn gàtt wàjje ko, mu jël dangar ja wala tooke ja def ko ca gàtt ba. Mu laajte ana lan la yonent bi gën a bëgg ci loolu, ñu ne ko yeelu gàtt. Mu jël daal la gën a soxor ca dangar ja def ko ca yeel ba, ndaxte lee tey su ko lekkee mu mën a faatu, mu noppalu ko ci moom. Moom Zeynabu bintul Xaaris. Bu Sayri ne waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko indilee gàtt bu ñu wàjj ba mu téye ci yeel ba, mu ne ba mu koy bëgg matt rek, mu ne yeel bu ñu wàjj boobu le nekk yow ku ñu yónni kii, man de bul ma lekk, dañu maa tooke. Bu Seyri ne seetal loolu nu mu màgge. Loolu lay wax naan su ma sàmmat topp nag gannaaw ga tooke na la hoo ñool yonent bi alyahudiya, alyahudiyatu yahud bu jigéen bi, mu tookeel yonent bi ashaata gàtt ba. Wante bu Sayri nee na wakam sama bari na sax ba waxee ashiqwatu, ashiqwat ak texee di al ashqiyaaw way texee di ñi. Loolu mooy lan? Def ne bari na nit ku texee di koo xam ne la koy tax a texee di moo ko wax. Bari na nit ku alku koo xam ne li koy alak moo ko wax. Bari na nit ku sànk koo xam ne li koy sànku moo ko wax. Moo tax yonent bi ne bari na ñu ñuy alak ñoo xam ne seen ngóobi fi làmmiñ moo leen di alak. Wakam sama bari na sax ba waxee ashiqwatu Ashiqwat ak texee di al ashqiyaaw, way texee di ñi. Loolu mooy lan? Daf ne bari na nit ku texee di koo xam ne la koy tax a texee di moo ko wax. Bari na nit ku alku koo xam ne li koy alak moo ko wax. Bari na nit ku sànk koo xam ne li koy sànku moo ko wax. Moo tax yonent bi ne bari na ñu ñuy alak ñoo xam ne seen ngóobi fi làmmiñ moo leen di alak. Gis nga gàtt bi ci boppam wala ndaw si ci boppam, li ko tax a alkoog li ko tax a weeru yépp moo ko def. Gàtt bi itam, dangar ji nekkoon ci moom, yeel bi ci boppam moo ne yonent bi: "Bul ma lekk, dañu ma tookee." Mu ne: "Wa kam saama shiqwatal ashqiya." Busayri ne: "Fa adaa ziraau ma fihi min sharrin bi nutqin." Nee na ixfaauhu ibda. Nee na leeral na, tasaare na, siiwal na moom xasabu gàtt ba, mooy yeel ba. Siiwal na lépp lu nekkoon ci biiram ciw ay ak tooke ak dangar. Yeel ba ko waxal boppam. Waxu ko sax ci liyaar wala ishaara wala junju, waaye bi nutqin, ci tudd, daf ko wax ci lamiñu arab wu set, ne ko: "Bu ma lekk, dañu maa tooke." Busayri ne kon dey ixfaauhu, nëbb gi ñu doon nëbb tooke ja ca gàtt bu ñu wàjj ba dey, ngir bëgg bu ko yonent bi lekkee dal di alku. Mu ne loolu dey kon ibdaaw feeñal la, ndax gàtt biñ ko nëbb moom moo koy waxal boppam. Busayri ne lu toll noonu nag, ku la wàjjal gàtt def ci tooke, ndax boo ko lekkee alku, gàtt bi ne: "Bul ma lekk, dañu ma tooke," nga yëg ko te xam ki ko def. Loolu day su fekkoon ne nitu kese lañu ko def, kon dana fayu ca kooka, kon day dana ko mbugal, kon day dana ko jàpp. Waaye ndax yonent bi fayeeku na ci kooku? Busayri ne fayeeku wut ci kooku, ndax mu ngi ko jàppee kem bàyyi ma, comme koo xam ne dafa xamul dara, ndax su xamoon ni ko Yàlla yónnee fi mu toll, kon du ko indil tooke bëgg mu lekk ko ndax mu alku. Kon yonent bi lan la fayee ndaw si? Mooy jéggal ko rek te fàtte ko. Loolu lay wax naan: wa bi xulqin, ci jikko, minan nabi, ju bàyyeekoo ci yonent bi, karimin, jikko ju tedd ji Yàlla def ci moom, bi Alquran naan ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Moom yonent bi day lam tuqaasas, fayantikowul, lam tuqaasas, fayuwul, bi jarxiha, ci jam-jam bi, ci bakkaar bi, ci tooke ji, fayekoonte mukk ak ajmaawo, ak bàyyi ma boobu nga xam ne dafa mel ni kii bàyyi ma boo xam ne dafa njëkk, dafa ñëwadi ba mel ni ku amul béjjën. Al ajmaawu, bàyyi ma boobu nga xam ne mooy ku gëmul Yàlla ki, nga xam ne am xelam dafay taxañu, nga xam ne ab xolam dafay dëpp, nga xam ne xalaatam du sori. Kooku la yonent bi niraleeg bàyyi ma. Mu ne jikkoom ju rafet ji, Busayri ne yonent bi fay du dox mukk di fayantoo ak bàyyi ma boobu nga xam ne mooy Zeynabu bintul Xaaris, yahud bu jigéen boobu ko defaloon loolu. Kon léegi Busayri jéggi na loolu, mu ngi dem ci beneen xare bu ñuy tuddee xazwatu Banu Hawazin. Wa ma adraka luy loolu? Am na genn giir goo xam ne ay yahud lañu woon, ñu yahudu Banu Hawazin. Yahud yi dëkkoon foofu ci Medina ak li ko wër moo doon yahudu Xaybar, yahudu Banu Mustaliq wala Banu Muraysi, yahudu Banu Hawazin, ak yahud yu ñuy tuddee Banu Nadir ak waa Banu Xuzaata. Ñii ñoo dëkkoon ci ay yahud ci lu wër Madina ak Makka. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla xiir na ko mu dikkal Banu Hawazin. Ba mu leen dikkalee, mu gaw leen, wër leen, kenn du mën génn, kenn du mën a naani, kenn du mën a dem fen. Léegi li fi nekk kay mooy dugg ci lislaam rekk, di jaamu Yàlla moom kenn, bay jaamu xërëm. Léegi li fi nekk mooy wala ñu bala ci lépp loo mën a diine woo, nga diine woo ko, tey jël galak nag di ko jox lislaam, wala nga nangu ne dootoo xeex lislaam ci say wax wala say jëf, wala dal di dee rek. Loolu mooy xarew Bani Hawazin. Ñu nangu seen alal ya, jàpp seen gune yu góor ya, jàpp seen jigéen ña.
Gannaaw ga nag yonent bi am na benn jigéen boo xam ne moom ñoo bokkoon, ñu koy wax Sima. Moom ñoo mook ndaw soosu la ñoo bokkoon di namp ca jigéen ji ñu naan Xalimatu Saadiya. Ndaw si xàmme ko nekk: xanaa xamoo ne man sa jigéen laa ci nampaale, ndax man ak yow noo bokkoon di namp ci soxna suñu naan Xalimatu Saadiya. Yonent bi ne kon dey delloo naa leen seeni doom, delloo naa leen seenu nit, delloo naa leen seeni alal. Ñu ne ko ndaxam mën nga cee jël lu leen neex? Mu ne delloo naa leen lépp, ndax teraanga ji nga xam ne moom laa bëgg a jox ki nga xam ne sama jigéen la te sama mbokk nampale la, mën koy indi ci wëy yi nga xam ne moo ci topp. Moo tax mu ne man na xéewe na moom yonent bi fadlan nga neelam ala Hawazin, ci xeet wuñ naan Banu Hawazin. Lu tax mu xéewal leen xéewal gu tollu noonu? Id kaana ba nekk la wañal yonent bi qablu njëkk a tey, qabla zaaka njëkk a bésu tey bi, ribaawun ak yaru fihim ci ñoom. Loolu moo tax yonent bi baal Banu Hawazin, ni ko woykat bi waxee ci kanam léegi.
وتاسبي في أخت رداء ودار الكفر خضراء وسباو فما برا توامد الناس بي أنما سباو يداو بات المستوى لا من رداء أي فدر نواه ذاك رداو فخدامي وحيا زيدات نزوة وزيدات بي إما.
Teraanga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne noonu la ko Yàlla bindee ak jikkoom yu tedd yaak melokaanam yu rafet yi koy borom bi bindee. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi sallallahu alayhi wa sallam. Bu Seyri nee na jàpp nañu waa Hawazin, jàpp nañu góor ñaak jigéen ñaak ndaw ña, ña nga leen màng nag di leen diri ba ñu jublu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ñu ko jubloo, ña nga leen di màng. Ndaw soosu nga xam ne moo di Sima mu ne xanaa xamu leen ne man mii dey man jigéen laa ci seen yonent bi, maa ngi ñoom, maa ngi moom noo bokk namp ci jënn jigéen, xanaa xamu leen. Yonent bi ne bàyyi leen leen, ñu bàyyi leen ñu toog, mu delloo leen seeni alal. Bu Seyri ne waata dikk na asab yu njafeel ga, mooy ñi ñu jàppoon ca xare ba. Wante fii nekkoon na ca nag uxtu radaain, benn mbokk nampaale bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wadaa sippi na rek alkufra kéeféer gi, xadraha daraja ji, wa sibaawoog njafeel gi, ndax moom mbokk yonent bi la ci nampaale, waaye kéeféer gi ak ñàkk gëm Yàlla gi moo tax darajaam sippeeku bee ñu jàpp ko kem ni ñuy jàppe ak moomeel di ko mang muy ñëw. Bu Sëri ne ba ndaw sa waxee loolu, yonent bi ne bàyyi leen leen. Booba rek fa xabaaha may na ko yonent bi biran teraanga, biran ak mbaax bee nag yonent bi teralee njafeel gaag ña mu doon xeexal ñooñale. Teraanga ji rëy na bee ñenn ñi dañuy yaakaar ne xëy na boog yonent bi dafa boole kii ci waa këram, kon lii ak céet la. Waaye bu Sëri ne nan la yonent bi teralee soxna soosale? Daf ko lalal mbajjam mu xonq mi nga xam ne daf ko fonkoon, da ko daan tàllal toog ci. Fatimata ñëw toog ci, Aliyun toog ci, Xasan ak Useynu toog ci, Ibnu Abbas ak Abbas toog ci. Mu dal dina Yàlla yonent bu nekk am na ahlu haawulaay ahlu bayti. Keroog mbàjjam mu xonq moomu la génne lal ko toog ci, ne Saymaawu ñëwal, mu ñëw toog ci. Bu Sayri ne basata tàllal na almustafa sallallahu alayhi wa sallam lahaa ngir ndaw soosu ñeel ka min ridayin ca lambaayam nga wala ca mbàjjam mu. Loolu moo tax bu Sayri ne ayu fadlin bu mu ci ngëneel nag xawaahu làq na ko zakarida moomu le mbàjj. Mbàjj moomu day mu am ngëneel la, ndax moomu la daan tàllal ñi muy tuddee ne ñooy ahlul bayti sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ba tey moom Busayri, Saymaawu ma nga xam ne nekkutoon ku ñu fonk sax ca xeet wañ ko jàppe, waaye gannaaw gi bi ko yonent bi talalee mbàjjam, baal ka, baalaale ñi mu àndal, seeni gune ak seeni jigéen. Busayri ne nakam fa xadat mujj na ndaw si fii ci xeet waa njafel googu, wahiya moom sayyidatu niswati, mooy sangu jigéen ña keroog, wa sayyidaatu ña nekkoon ay sangam ak ay kilifa bañ leen di jàpp fii ci njafel ga keroog imaawoon ñooy jébér ya ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
فتنظر في ذاتي وماني استماع إن الزمن ابتلاء وأملا سما من ما سيملأ عليك إمداد والإنساء كل وقت لا ابتداد باستوابه أخبار فضل منه ابتداء سيد داكو تبسم والمسيو وينا ونوم الإخفاء.
Busayri nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ubbi naa bunt bu bees ci moom. Nee na yow mi ma déglu, nee na boo yeboo rek nga dénk ma say nopp, maag yow ñuy ànd di tukki rek ci jikko yile, nga di ma déglu rek ma di la waxal, ñu def benn promenade ci jikko ji, ñu seet ko maag yow, nga may déglu rek may wax. Mu ne fatanazza, kon nag boo yeboo nga ñëw di promenade ak man fi daatihi, ci jëmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee wa maanihi, ñu seet ay maanaam ak li mu lamboo. Man Busayri may wax rek, yow nag nga di ma déglu istimaan ci déglu rek. Li ko waral mooy li ma ci xam su bare it amaan na yow mi may déglu li nga ci xam bariwul. Busayri ne kon nag àndal ak man rek may wax ngay dégg. In azza, ndem jafe na, minha ci loolu le ijtilaawun ak feeñal. Su fekkee feeñal loolu jafe na, su fekkee nga xam ko jafe na ci yow, kon kaay ci guddi gile nga dénk ma say nopp rek, ñuy promenade, may dem ak yow, may wax ci jikkoom ak i maanaam yu sell, yow nag nga di ma déglu rek. Busayri ne su ko defee wam la i samaa min mahasina yumliha alayka al inshaau wal al inshaadu wal inshaa. Mu ne na nga feesal kon say nopp, na nga feesal say nopp ci yu rafet yi may fasoo wax ci moom. Su ko defee ana kan moo lay dicté nga di ko bind ak sa xalimba? Yumliha alayka, dana la ko dicté, al inshaadu, sëriñ bii nga xam ne moo koy way, wal inshaao, ak man Busayri mi nga xam ne maa koy bind, man mi nga xam ne may rédiger di bind, ak ki nga xam ne moo koy jooru di way. Busayri ne kaay ñu promenade ci guddi gii, nga di ma déglu, nga may ma say nopp. Su fekkee ne xam lii jafe na la, mu ne ñëwal ànd ak man. Kon dinaa la wax ne kullu wasfin, bépp melo, loxool boo xam ne ñeel na ko, ibtidaatun ak tàmbali bii ci melo wa, istawaba sakku naa matal axbaaral fadli, xibaari ngëneel, minhu ci jikko yooyu, ibtidaawu nag tàmbali la. Way wi jafe na. Li mu bëgg wax moo di ne bépp jikko boo xam ne dafa rafet, bépp melokaan boo xam ne dafa yéemu, bépp tagg boo xam ne aji tagg ja def ci sonn, aji ràbb ja daf ko sonnee ba mel ni ki lu ak marjaan bu ñu ràbb ci benn caq, jikko yu rafet yooyu ak melokaan yooyu yépp nga xam ne joxekati xibaar yi, journaliste yeeg ñiy làkk, ñiy rédiger ak ñiy bind, ñiy jooroog ñiy way, ñiy tëgg ak ñiy taalif, bu ñu ko waxee ba jeexal fa ñu jeexalee pour yonent bi, mu ne booba yow ak tàmbali la. Loolu mooy istawaba axbaarul fadli minhu. Mu ne ibdaawun, loolu ak tàmbali la ci yonent bi, fekk na waxagoo dara. Mu ne kon danaa teg way wu gàtt na, wante mu ne maanaam day lu matale la. Mu ne soo koy tagg, nooy taggee koo xam ne Yàlla dafa tagg ay bëtam ba ne ko ma zaxal basar wa ma taxa? Busayri ne nooy taggee koo xam ne dañoo tagg aw làmmiñam ba naan ko ma yantiqu anil hawa? Nooy taggee koo xam ne Alquran a ko tagg, Yàlla moo méngoo di ko tagg naan ko wa innaka la ala xuluqin azim? Busayri ne noo koy taggee? Mu ne xanaa nga ne rek sayidun, kon day ab sang la, ab sang la boo xam ne daxkuwoo ay reeyam yépp du xaqatay mukk te du kekku, tabassumu muñ rek la. Sang la boo xam ne Na mu gëmee Yàlla, suy dox ci wegeel ak dal lay dox. Wal mas yu dox ci yonent bi alhuway naa moo di ndànk rek di tem. Mu ne du gaawtu mukk ndax na mu gëmee Yàlla. Mu ne du kërte kërte mukk ndax nu cër ya gëmee Yàlla ak nañu dalee ca borom ba. Du xaqatay mukk, du kekk mukk ndax ni mu xamee ëllëg ak ni mu xamee àllaaxira ak ni mu xamee boromam. Mu ne du nelaw mukk ba yandoor, waxtu wu nekk ma ngi ci jaamu Yàlla. Bu sayri wax ca burda ba, mu tontu way wi ne: inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Kii de am na xol boo xam ne bu ñaari bët yi nelawee itam, xol bi moom du nelaw. Moo tax mu ne wa nawmuhu, ay nelawam daal, al irfaaw moo di gëmm rek.
ما فيها يا رسول الله خلق نظيم ولا خير معيا روضة الخناو رحمة كل أدم وعزم ووقار وإثمة وياو لا تعلو الباذ من وراء صبر ولا تدقب سراو كن كرمت نفسه.